Waaw, moom day Barth, suñu émission bu mujj waxoon naa la ne la mi ngi ci ay guddi yu lëndëm.
Waaw, loolu nga waxoon de. Maa yaakaar da nga koo seet sax.
Non, seet, ah déedéet.
Seetoo?
Ma déedéet, seetuma nag. Ah, politique daa jar a seet. Xanaa xamoo sëriñ si wax ci politique. Wallaay dañoo yeb nit ñi rek. Booy seetaan actualité politique bi, seet yow ñeme ngaa jàkkaarloog Yàlla, amoo dara loo koy wax naan ko Yàlla doo ma wax li xew suba ci politiciens yi. Yàlla tere. La ilaha, liñ bëgg ci Yàlla ni mu toll. Dara desu ci lu dul suba lan la moo war a xew. Yàlla tere. C'est-à-dire politique dafa sew, dafa salte. Te tey fii mu ne nii Barth yegg na ak ñii foo xam ne wallaay waruñ fa woon a yegg. Malheureusement egg nañ fa. Politique nag dafa am erreur yoo xam ne boo ko xasee def, da lay topp à vie. Mën nga ko def rëcc. Mën nga ko def raté. Barth da ko def raté. Wax dëgg Yàlla. Nii ñu ko génnee ci mairie bi, man dama wax ne maîtriser wu ma droit. Mais dara bettu ma ci. En tout cas li ma dégg ñëpp di wax, dañ ne rek comme amatul éligibilité, dañ koy daal di génne ca mairie ba. Ñu génne ko ca mairie ba, mu dem fa di defi conférence de presse. Ñu génnewaat ko. Man nag su ma ko doon xelal, du fa defee ji conférence de presse.
Mais est-ce que mën ñu ko woon a may temps tuuti?
Waaw, nañ ko may temps mu ranger.
5 jours wala ñu may ko 10 jours.
Waaw, mais nag xam nga
Waaye maanaam heure bi ñu ne ko ñàkk nga ko, bi ñu ko taxañee daanaka benn la.
Waaw, mais xam nga bu dee dañ koo wax immédiatement nga signé ko. Moo tax am na document yoo xam ne bu ñu la ko joxee pour nga signé ko, da nga koy lire ba pare. Donte nag xëy na mën naa am lire na ko te amu ci pexe.
Nit gaa yi fekk ko fa taxañ.
Waaw, effectivement mën nañoo jaar yeneen i porox ndoll ba taxañ ko sax.
Jox nañ ko mu bañ.
Ba génne ko. Waaye nag boo xasee signé loo xam ne dañ naan la yow démissionné nga immédiatement, amatoo accès fii. Léegi yaag Babacar Sylla mi dëkk fële yéen a yem ci mairie bi. Sëñ bi Assane, foofu mënoo fa tenir ti conférence de presse.
Ah, mënta ne.
Waaw, te conférence de presse politique la nag. Nañu wax dëgg, parce que da ngay show, da ngay wuti ndimbal, da ngay wuti wallu. Loolu damay dem sama siège, ma woote fa conférence de presse, woo samay alliés ñu ñëw. Man leen gis ngeen ñii li ñu ma def du dëgg du yoon. Fii politiciens yi ñu fi daan téye, muy Ousmane Sonko, muy keneen, muy keneen, kenn musu cee woote conférence de presse ci mairie. Loolu man gisuma woon pertinence bi.
Dafa nekkoon moo tax.
Non, Barth am na siège.
Am na siège, mais mairie bi la yoroon.
Waaw, xam nga mairie bi lu ñëpp bokk la. Te yow fii nga nekk nii léegi politique moo ci des, parce que da nga ne ñii dañuy xeex ak man. Léegi nag yow da ngay riposter. Loolu nag da ngay fexe ut benn cadre boo xam ne cadre politique lay doon. Parce que yow mairie boobu am nga fa conseil yoo xam ne ànduñoo ak yow.
Waaw.
Te moo tax ñu ngi ci mairie bi di liggéey, am fa sañ-sañ. Waaye lii la dal nii, ñoom jàpp nañ ne garaawul quoi, yaa ko def. Mais boo demoon sa siège, mbooleem ña la wër ñëpp ñoom ànd nañ ci lii nga bëgg a def. Décision boo fa jël mu engagé leen ñoom ñëpp. Mais décision bi Barth di jël ci mairie bi engagé wul conseil yëpp, parce que am na conseil yoo xam ne dañ jàpp ne kii dañ ko fee war a jëlee. C'est-à-dire moo tax ma gis ne moom waru fa woon a defee conférence de presse bi. Dafa waroon a dem ci siège am wala mu jël benn salle fu ko neex mu def fa conférence de presse. Pour man kon loolu kenn du ko tere, parce que conférence de presse moom kenn moomu ko.
Kenn moom.
Ku nekk mën nga koo woote fu la neex nga def ko. Léegi nag boo fa toogee, su la neexee jéebaaneel nguur gi, waxal ci ñoom lu la neex, waxal liñ la def du dëgg du yoon, tegal sa plan d'action. Mais raté na coup boo xam ne pour mu dabuwaat ko day jafe. Gis nga am na yoo xam ne à temps réel, ci tàng-tàng bi ngay def réaction yi mu jàll. Barth biñ koy door a éliminer, yëg-yëg bi ci nit ñi amoon, ñenn ñi yërëm ko, ñenn ñi toog fa di jooy di xataraayu, loolu rees na. Boobu jamono ngay teg sa plan d'action, yëkkati ful bi, bu dee ful bu ko tollu am na fa, yëkkati leen ne leen nag duñ ko nangu, dinañu def recours nangam nangam, ginnaaw suba dinañu def marche commencé ànd. Mais boo bàyyee ba ñëpp sedd ba ne ah affaire bi de jël nañ ko, jeex na, c'est fini. Nit ñi buñ xasee xam ne c'est fini, kenn dootu ci ànd ak yow.
Kenn du ci ànd.
Waaw, moo tax ma jàpp ne ëllëg bu lëndëm la nekk.
Moo fi nekkoon rek.
Waaw, Xalifa loolu la mën a wax. Xalifa man jàpp naa ne loolu la mën a wax, mais Xalifa nekkul en l'aise. Xalifa nekkul en l'aise.
Lu tax?
Boo gisee ni mu waxee ak ni mu yéex a waxee ak ni mu tëjoo, nga xam ne Xalifa nekkul en l'aise. Ñaar tax na. Xalifa buggul digganteem ak Sonko yàqu. Waaw, mi ngi koy Ok, séparation am na.
Kon. Mooy yàqu.
Mais au moins ñoom ñaar ñi ngi moytu wante, contrairement ak Barth. Xalifa musuma dégg mu tiire ci Sonko, Sonko musuma dégg mu tiire ci Xalifa. Ñi ngi sóoraale ëllëg. Contrairement Barth nag da doon tiire ci Sonko moom. Te loolu mën na tax ëllëg seen dajee jafe. Te man jàpp ma ne waroon nañoo mën a dajewaat.
Man jàpp naa ne Khalifa Sonko bés mën naa ñëw ñu dajawaat. Te ragal naa ne ku ci ne yaa ngi koy sàmm, parce que ku ci nekk yaa ngi sóor ba waxugoo sa morom publiquement, xaw ma nag privé, publiquement lu nit mën a dégg ba wax ca lu ñaaw. Mais Khalifa bi gaa yi bëggee tabb Barth ci mairie bi, ñi ko jege ñëpp dañ na Khalifa soo am la tànnoon, soo am la tànnoon. Tey bu fekkente ne mbir mi ñëw na, Barth ñëw gis ne moom fii biñ ko fay teg, yow àndoo ci woon, da ngaa dem ba ñàkk pexe doog a nangu. Da ngay mal placé pour wax leneen lu dul lii, parce que boo ko deful rek day mel ni danaan sa yéene la woon. Ñaareel bi ci des, Barth rakkam la, fu ne wom la, ci moom la yaroo, moom la doon xeexal. C'est normal bu nekkee ci jafe-jafe mu taxaw wax ko. Mais wax ji moom daanaka deful effet bu kawe kawe kawe. Contrairement ak ñoom bi ñuy nekk ci digg Yewwi Askan Wi, nga xam ne yu mel nii bu daan xew, conférence de presse la ñuy wootee, wax wax wax, indi seeni argument, waaw, def liñ bëgg a def. Malheureusement amul, sedd na trop. Waaw, xëy na nag loolu dafay wane rek seen wàcc. Politique moom loolu la, da ngay yéeg di wàcc, mais instant bi dañoo wàcc, loolu mooy dëgg. Instant bi moom nañ ko nangu, ñu defaru jiwaat. Mbër mu dem làmb ja bëree ñu daan la, da ngay dem nga defaraat sa ngemb yi, toogaat, bu jaree nga lëlu, nga lëluwaat, xool ab diir, xoolaat ban buntu laa war a jaar, xool feneen. Mais instant bii moom dañoo daan. Loolu mooy dëgg, dañoo daan.
Am na solo, am na solo, Imam Ababacar Sylla. Mel na li ñu amoon si waxtu jeex na tàkk. Ñu tëjee ko rek ak point bi mujj bi, yoon.
Yoon.
Président Bassirou Diomaye ak Sonko ñoom dañ ni justice li fi nekkoon daal du justice, baaxul.
Waaw. Waaw.
Ñu ñëw daal teg leneen, daal ni lu bees tàq lañ fi teg. Waaye dañ see génn seen loxo, daal ne dem leen ngeen jam ñaajo ngeen waxtaan. Ñu waxtaan ba tëgg ko seen bopp, mu teg ay kilifa ni leen yéen lañ dénk wàllum yoon. Ci biir loolu li ñuy doxal daal, patriote yi si boppam wala ñu àndoon ak ñi leen woteel daal ànduñu ci. Dañoo bëgg daal ñuy jàpp ñenn ñi daal si niñ ko mën a waxee. Ndax dañoo gis ñoo xam ne nee nañ dañuy tooñ Ousmane Sonko. Duñ leen jàpp. Am ñoo xam ne dañuy tooñ ñeneen, bu ñeneen pelentee ñu arrêté leen. Ñu bëgg daal ñu bàyyi seen militants yi tout tranquillement. Waaw, buñ dee jàpp ñu jàpp sa yeneen militants yi, waa militants yi Pastef yi moom nañ leen may jàmm ndax ñoo leen fal.
Ah.
Noo gisee loolu yi?
Déedéet, militant wu Pastef ak bu APR.
Waaw.
Ku wàcc yoon nañ la teg.
Déet, Macky Sall mi fi nekkee yu Pastef rek la doon jàpp de.
Waaw.
Léegi kay lu tax?
Loolaa taxoon nag sénégalais yi mere ko ba ne ko maandu woo. Liñ bëgg mooy ku wàcc yoon nañ la teg ci yoon, bokkal Pastef, bokkal APR, bokkal Taxawu Sénégal. Loolu mooy justice. Justice mooy ak maandu te doo xàmmee ki la jege te tooñ ak ki la sori te tooñ, ñooy yem àtte ci ñoom ñaar ñépp. Mais ku bokk fii mbaa nga bokkoon ci xeex bi, kenn du la jàpp. Sëñ bi, loolu tegul fen. Nañu fexe kuy wax wax loo xam, kuy def def loo war a def. Soo ko deful, bu la justice jàppee, man jàpp naa ne muy président, muy premier ministre, kenn waru cee dugal loxo. Waaye tamit nag, même boo leen soree, boo deful it buñ la jàpp, waaye boo defee, buñ ci xool foo nekk ak koo mën a doon ak ndomba tànk boo mënoon a am ci réew mi, nañ la teg ci yoon wi te bu kenn intervenir. Ndax loolu ëllëg lay doon, képp ku ko bëgg a def ñu ne la ah, saa justice bii de Ñëpp la fi nekkal de.
ñëpp la fi nekkal.
Fii boo fi duggee kaso kenn du la wallu. Loolu tant que yeggaguñ fa, justice bi taxawagul. Te effectivement jàpp naa ne yeggaguñ fa, des na.
Des na.
Waaw, des na.
Lu tax mu des? Ñi woolu di leen bàyyi ak ñi woo di leen téye.
Waaw, am na ñoo xam ne nii da ngay gis ne dañ leen di bàyyi, ngay laajte lu tax ñu bàyyi leen.
Am ñoo xam ne dañ leen di téye. Lu tax ñu téye leen.
Lenn daal laa ci kontaan moom. Gaaw a àtte bi.
Ma gaaw a àtte.
Waaw, flagrant délit yi moom.
Waaw.
D'accord naa ci trop. Am na yoo xam ne ay diffamation, ay këtt na jonn. Sëñ Assane wax na li mu wax amul, leer na, nañ ko àtte suba wala ginnaaw suba.
Mu jégglu ñu bàyyi ko.
Mbaa ci sa waaw, bu jéggaloo boo ko baalee ba tey Parce que ki jéggalu bu nangoo njuumteem rek, man pour man garaawatul.
Bu dëgëree nag ñu doog koo àtte.
Doomu aadama day juum, même bu doon juumul sax moo ko tey, waaye am na wàcc gu toll ni ñëw ne maa ngi jéggalu, loolu wolof kay nee na dootuma ko defati, doy na tuubu.
Am na si ko xam ne nee na Sonko da doon joxe 15 millions si campagne bi.
Waaw.
Ñu woolu ko mu daal defaat ni fii laa toogoon wax ko, fii laay toogaat weddi ko.
Waaw, baax na.
Damaa jum, maa ngi jéggulu.
Waaw, loolu moom baax na, donte dana wàññi crédibilité am.
Waaw.
Bu ëllëgee lépp lu muy wax ci nit ñi danaan ah, est-ce que xaaral ma xaar ba xam li mu wax dëgg la.
Waaye nag am na patriote buñ si jàpp, buñ si woolu woon, nee nañ Mamadou Meseli moo ko pelante woon.
Waaw, gis naa ko.
Biñ ko wooloo nag, patriote yi dañuy lan moo tax Meseli di pelante ñuy woo ab patriote, ndax Meseli mi daal daanaka jërut lijjanti ba mu pelante kenn. Ñu koy kii ndax moom daal lu ñaaw rek la fi nekkee woon. Kooku nag wërta tax kon ñuy woolu nit bay téyee kooka. Kookaat bañ ko téyee nee na liñ ko laaj lépp daal joxu leen si lëm Maam gars yi liñ bëggoon.
Waaw, waxu ko.
Nangu leen ko wax te teewut gars yi bàyyi nañ ko daal. Moom it am ñenn si APR ñu ni la fi ne woon a fi rek.
Waaw.
Ndax moom bi mu génnee, bi mu defee discours si la gars yi ñenn sax si patriote yi mere nañ ko, ndax nee nañ discours bi baaxul.
Waaw, non, discours ba man déglu naa ko. Loolu moom munul nekk, c'est-à-dire d'accord naa nga wax ne sama source du ma ko wax. D'accord.
Non, journaliste.
Waaw, journaliste.
Waaw, boo doon journaliste moom da ngay wax.
Sama source du ma wax.
Ndax bu njëkk dañ la daan dóor sax pour nga wax, mais dañoo tere dóor léegi.
Parce que bu dee yow yaa accusé. Mais buñ la laajee da nga war a wax. Yow yaa accusé, yaa ne lii la def, ñu ne la li mu def lan la, nga ne du ma ko wax. Non, foog nga wax lii laa def, nangam ak nangam ak nangam la. Loolu moo lay won ne rek ba léegi justice bi des na. Wax fa dëgg Yàlla, nañ ko nangu, des na. Xëy na yéene ji mooy ñu dem ba justice bi yépp macha Allah maandu, mais loolu yeggaguñ fa.
Mais maandu bi si ñun, est-ce que dana mën a am?
nañ yëg ne justice
Ndax ñun, boo tëjee ko bokk si ñun, ñu ni maandu amul.
Waaw, dëgg.
Boo tëjee ko bokk fee, ñu ni maandu am na.
Waaw, fii de kuñ fi tëj sa mbokk nga.
Waaw, kuñ fi tëj sa mbokk nga ni maandu amul. Léegi est-ce que buñ ku demee ni Ousmane Sonko mënutoon a génne ab discours daan ne yéen ñi nga xam ne déggal ngeen ma te bokk si parti bu Pastef, wala ngeen bokk si ni militant, wala ngeen doyloo ñu ba woteel ñu, mayetuñu kenn, wala ñi ngi leen koy ñaan bu buñ jàppati kenn wala ñu woolu kenn ba ngeen sànni si seen kàddu, na ngeen bàyyi yoon mu def liggéeyam. Est-ce que mënu ko wax ndax mu tane?
Loolu xanaa waxaat, wax na ko Grand Théâtre.
Ah, wax na ko.
Nee na leen ku ciy wax, waxal loo xam.
Ah, booba laa ko waxoon, mënut a nekk de.
Kun ci wóolu ci yoon du ma ci wax. Ca la joxe woon exemple sax bay wax ne am na kuñ ma yónnee ministre de la justice yónnee na Voilà, naan ma ci ma ne ko defal sa liggéey.
Kii si ñun la bokk. Ah waaw, loolu doy na exemple.
Waaye loolu doyoon na sëkk, c'est-à-dire man bu ci waxaatee sax dana gën a soof. Am na ci yoo xam ne da nga koy wax benn yoon rek nga pare ci dem.
Waaw, wax na
li ci des nga bàyyee ko justice. Ku def lu dul yoon na yoon fudd sa ndigg.
Ah non, bu dee patriote moom duñ ko seetaan.
Non, patriote dëgg du def lu dul ah asafa, xanaa mu juum.
Ah.
Waaye boo juumee da ngay nangu ne juum na. Soo bañee ku la tëj, da ngay dem ca ka nga tooñ nga ne ko baal ma àq, dama juum. Mu xam ne da ngaa juum, mu baal la.
Waaw.
Mais nag munoo def lu ne weng na man kenn du ma tëj ci turu man damaa bokk Pastef wala damaa bokk APR, déedéet.
Waaw, te bu la policier yi laajee ki nga tooñ ñëw, ñun la jéggalul, nga bañ ni li ma wax maa ko wax te amooy preuve.
Ñu teg sanction bi sa kaw. Ndax ëllëg keneen ku ko dégg du ko defati. Sanction li tax mu baax du ki def kese kese, déedéet, da ngay yaraale ki defagul. Ndax am na loo xam ne bu ko nit defee ci pénc mu ne fàng, yow boo ko yarul, moom influencé ne ñeneen dinañ ko def. Da nga koy yar benn dootu ko defati. Ñaareel bi ci des, ki ko gis danaan ah saa yi lii ko fi def ci kaso bi nga jëm de.
Waaw.
Loolu moo tax justice baax ci am réew.
Même Massaly moomu nee nañu jamonoy Macky Sall bi mu yoree fital am na ku ko pelante woon te woowuñu ko woon.
Waaw.
Kon lu tax muy pelante ñuy woo?
Waaw, boobu jamono moom man jàpp naa ne wax fa dëgg Yàlla nag du exemple. Man jàpp naa ne jamonoy Macky Sall.
Daa mel ne lii ndam la. Ginnaaw jamonoy Macky Sall doon nañ porter plainte.
Ah, waaw.
Kii kenn woowu ko.
Ah déet, wuute
moom nag jamono yi moom mu plainte rek ñu woo ki mu plainte. Kon daa mel ne ñoom ndam la waaye.
Non, avancement la moom.
Avancement la war a doon de.
Am na yokkute ndax jamono président Macky Sall, wax fa dëgg Yàlla, justice bi doon dox moom, bu doon dox nii ba léegi, jàpp naa ne ku nekk mën ngaa gàddu sa saak dem ñibbi. Nañu waxante dëgg. Massaly moom yooyu mu doon def, man jàppoon naa ne ku ñu waroon a wala, mais boobu jamono bu ñu ko woowul du la jaaxal. Jëmmi Jóob Taïf plainte Madiambal Diagne ñu woo ko rek.
Ñu woo Madiambal.
Loolu rupture jëmmi Jóob Taïf.
Waaw.
Xeebu ma ko de.
Waaw.
Jamonoy président Macky Sall, Jóob Taïf bu porté woon plainte Madiambal Diagne.
Dañ naa ko kii ponkal mu toll nii loo koy plainte, xanaa da ngaa dof.
Duñ ko déglu.
Déglu fan, xalaatuñ ko woo.
Plainte Ousmane Sonko yóbbu Madiambal Diagne, ñëw ñu déglu ko ba ko mu dem. Loolu bu doon jamonoy Macky Sall du am. Yooyu nag ay benn benn la yu avancé, waaye taxul justice bi jaaragum yoon de. Am na ay ruq yu des.
Mi ngi jubbanti ko.
Waaye nag nañ gën a avancé, justice bi na moom boppam. Président de la république toog na, nee na moom du leen def, du leen chantage, du leen sant, du ci def.
Am nañ si fulla moom. Côté daara daa mel ne dégluwuñ si kenn côté daara.
Waaw, ñun dey ñun musul ñoo yërëm.
Yéen moom daa mel ne moom.
Ñun moom amul sëñ daara buy dem dellu si waat.
Gisuma kenn kaas bañ tax ñu ne bàyyi nañ sëriñ daara.
Amul.
Gaayee kaas.
Sëñ daara déglu nañ ko police, ñibbi na këram. Xaw ma lan la, mais musul am. Ba pare ku ci dem amul flagrant délit de, instruction rek. Tëdd ci kasu bi 5 at mbaa 6 at, mën nañ la àtte ne la defoo dara.
Oh.
Moo tax man justice Sénégal mosuma koo apprécier de.
Ah, kon dinañ si gën a taxaw rek. Bu ko defee ñu bokk si li ñuy jooytu rek.
Waaw.
Ñu jàppale ñëpp rek.
Justice bii ñuy def nañ ci boole xoolaat loi yi ñuy tënk sëriñu daara yi, en tout cas lor na leen trop.
Loi sëriñu daara.
Waaw.
Ah, léegi de ginnaaw yéen a ngi si ensemble bi, yéen a ngi fépp moom coow.
Ah déet, ñun koy nekk ñaa sax. Waa xanaa bu ñu fa demee ñu kaasal ñu ko. Waaw, maa ngi ñaan suñu député ya fa nekk.
Amar Bamba nga fa.
Waaw, Ahmadou Bamba Ñoom Cheikh Bara.
nga fa.
Nan ñu dimbali ci sëriñu daara yi niñ leen dit.
Gajj gi lay na rek ñu dugal leen ci kaso bi. Seen benn àq toppuñu ko ci ñoom.
Waaw, sëñ Cheikh Thioro.
Parce que dañ xam ne xamuñu loi, xamuñu droit, jànguñu ko, ñu ngi concentré wu fële. Bu ñu leen di jàpp, dañ leen di bëlëf bëlëfee. Amul benn droit bu ñuy respecté ci seen àq. Ba pare bu ñu leen fa téyee, daanaka dossier ba kenn du ko topp.